Fi benn feebar bu tudd asma. Asma sonal na nit ñi te ñu ngi ciy dépensé xaalis. Waaw, alxuraan a ci gaaw. Lem boo ko doon layal looy wax? Yaxruju min butuniha sharabun. Waaw, du foofu. Bu fekkee gëléem, afala yansuru ila ibili kayfa xulixat. Waaw, waaye nag sawu gëléem tuuti nag dafay jafe, waaye jar na ko. Ak lem nga boole kook alam nasrah laka sadrak. Lan lay firi alam nasrah laka sadrak? Sa dënn. Nga boole ñett yooyu naan ko, tàkkoo nga ak asma abadan. Waxuma wér de, waxuma tane de, tàqalikoo ngeen abadan. Tuuti sawu gëléem tàqale ko nga ak moom abadan ci barki shérif mii nag moom moo tax ma wax la ko. Tuuti sawu gëléem, demal seera sotiba nga jël nga ut ko fa, boole kook lem ak nga bind 10 alam nasrah laka sadraka naan ko, tàqali ko ngoog moom abadan, insha allahu rabbuna. Kon waaw, kon naam. Waaw. Alaaji Abdu. Allahu akbar. Waaw. Kon dëppoo na. Lem ak tuuti sawu gëléem ak 10 alam nashrah laka sadraka nga naan ko, dootoo ko gis ba abadan. Alam nashrah, déedéet, alam nashrah laka sadraka. Bi nga ko firee loo wax léegi?
Ubbil nañ la sa dënn.
Jeex na. Asma du mbiru dënn la. Jeex na. 10 rek ngay bind. Kon lépp nag da ko waa aaya bi rek, aaya bu njëkk bi rek. Waaw, waaw. Xam nga fii zawiya la, lépp fii génn. Waaw, moo tax ma sañ ko. Waaye moom bu xësee ba wax sax. Waaw. Waaye nag jàmbaar la. Sërif jàmbaar la.